Rahmatullah, yéen mbokki internet bi, yéen mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Bu ngeen gisee jotaay bi nag, xam ni seeni mbokki tailleur ñoo xewle, muy la Amicale des tailleurs et des salons bu zone nord. Amicale des tailleurs et des salons bu zone nord, lu ñu xewle ñu li nga xamante ni moom la ñuy defal président, nouveau président bi nga xamante ni mooy le président Yankhoba Ndiaye. Nga xamante ni le président sortant bi da ko war a jël lenge yi jébbal ko ko, muy le 5 mars incha Allahu rabbi, di tombeeg samedi bi di ñëw bu delsee. Bu ko defee, loolu moo waral jotaay bi. Ñu ciy woo mbokki tailleur yëpp. Képp koo xam te ni gis na jotaay bi rek, ñu ngi sàkku sa teewaay. Nga xam te ni sunu kàddu gi ñuy yëkkati mooy doon sa invitation, ndax defe naa ne invitation yi du mën a jot fépp. Moo tax képp koo xamante ni jot nga annonce bi rek, ñu ngi sàkku ci sa teewaay, muy samedi le 5 mars incha Allah, à partir de 16h, fu ñu koy defee fële sa case foyer ba, muy 16 bi nga xam te ni moom la Amicale des tailleurs et des salons bu zone nord géré, ñu def ko école de formation la Kayor. Bu ko defee, ñu ngi ci woo ñëpp, di ci sàkku seen teewaay ñëpp.
Salaamaaleykum mbokku Sénégal, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, di nuyu téléspectateur ak téléspectatrice RTT TV, di jël nuyoo bi di ko tax ci le directeur général muy Khadim Soumaré. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di nuyu monsieur le président de la République, di nuyu ministre de l'artisanat Pape docteur Pape Amadou Ndiaye, di nuyu monsieur le gouverneur, waaw, di nuyu préfet de la région de Thiès, sous-préfet zone nord, di nuyu monsieur le maire Pape Babacar Diop, maire de ville, monsieur Birame Souleye Diop, maire de la zone nord, di nuyu chef de quartier zone nord yëpp, ñoo leen woo ak seeni délégué, di nuyu imam yi fi nekk tamit zone nord yëpp, jël na nuyoo bi di ko teg ci imam Goraka, di nuyu président des tailleurs yi nga xam ni moo ñu coiffé, di le président Mamadou Seck, di nuyu tamit Baye Sidi, di nuyu Baye Zal bu marché Ngelaw, di nuyu ak membre yi nga xam ni yëpp ñoo ngi ci association bi et des salons de la zone nord. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen woo ci bis biñ jëm. Bis biñ jëm nag dul mucc ay passage, jàmm rek moo ci xem. Ki ñu gañe nangu na, ki gañe félicité nañ ko. Ñu ñaan Yàlla noonu ñu ko commencé woon, ñu terminé ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Di ci woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Boo gisee ñuy lim ñi dafa mënta ñàkk, moo tax ñu lim leen, mais ñoo ngi woo ñëpp, bépp membre, ki bokk tey ak ki njëkkoon a bokk, ñëpp a ci yem. Ku bëgg a bokkit woo nan la. Képp ku ci gis sa bopp tamit ñoo ngi lay woo. Di woo poste de président poste de santé yi nga xam ne yëpp ñoo nekk zone nord, surtout école yi, proviseurs yi, directeurs yi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen woo ci bisu le 5 boobu nga xam ne ci la ñuy defee passation de service fële ca case ba ca Medina Fall 2. Di leen ci woo, di leen soxla ci seen taxawaay nag bu am solo, bu am solo, parce que lu ñu kët lu ñu jon rek moo koy faj. Waaw, te Wolof Njaay day wax ni koo xeebal bisam tamit rek bisam la am. Kon nag bu ñu xeeb suñu bis bi, li muy tuut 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 yëpp, ñoo ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaw, président nee na mi ngi ciy woo ñëpp. Bu sañoon nag ñu ñëw ñun ñëpp ñu sagal ko ci passation de service am boobu nga xam ne ci leen koy joxe léegi mu commencé liggéey, indiwaat beneen facette ak beneen innovation yu bees, ñu ñëw jàppale ko ci liggéey bi. Waaw, wasalaam. Léegi su ko defee ñu bàyyi Baye Zal mi nga xam ni moo yor organisation, moom wax programme am, moom nan la koy dérouler ak nan la koy bëggee, invitation yi nan lay.
Bisimilahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Mbokki Sénégal, mbokki télévision bi, ñëpp ñoo leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu àq sa di leen baalu àq, di jégalu bu baax si kàddu yi nag si kanamu kilifa yi ñu koy yëkkati. Ñu ngi koy yëkkati si turu président Yankhoba Ndiaye. Xëy na dañu koo jox rek, mais am na ñeneen ñu ko mën a doxal, mais nit ki luñ ko jox rek dina si jéem ba def lim si man. Li ñu ko commencé nag, yal na ko suñu borom àggale si jàmm ak salaam. Danoo jóge si ay élections yu am solo si diggante ñaari candidat, muy candidat président Yankoba ak président Mata Diène. Ñu def élection yi jaar yoon, suñu borom dogal président Yankoba jël ndam li si jàmm ak salaam, lépp nekk fair play. Loolu nag li tax mu am nag, danoo amoon ay kilifa yoom tey ñoo nekkoon suñu ginnaaw. Kilifa gi mën nañ see jiital ki nga xamante ni moo jiite képp koo xamante yaay nas puso si département bu Thiès, di sunu kilifa, di sunu xarit, di sunu sëriñ, di président Mamadou Seck. Vraiment keroog bi ñuy def élection yi dafa teew, moom ak ñi nga xamante ni ñooy waa ñoom waay kii waa regroupement bi, ñu teew fa ànd ak ki nga xamante ni tamit mooy ki nga xamante ni mooy xaritam di Baye Sidi, ñu liggéey liggéey bu am solo ak président Baydi ak président Grand Seck.
Ñoom ñëpp ñu taxaw a taxaw bu am am solo ak télé bi. Vraiment lii bu ñu demee ba koy def, grâce à vous, parce que yéen a ñu taxaw, yéen a ñu nàmpatal, yéen a ñu wan lan mooy yoon bi ba lii réussi. Kon bala ñuy wax, dinañ sant kilifa yooyu, jiital ci président Mamadou Seck ak ñi nga xam te tamit amoon na yéene ñëw ci bis bi. Président Mamadou Seck ñëwal leen, parce que ñun buñ geesoo gis leen, suñ xel day dal. Kon alhamdulilah. Buñ jugee ci loolu nag, ñu jëm ci benn programme bu rëy, muy loo xamante ni muy passation de service diggante président Mamadou, président Mbaye Babacar Mbengue mi nga xam te mooy le président sortant, ak ki nga xam te mooy président Yankuba, président bi nga xam te moo fi nekk actuellement nii ci zone nord. Muy programme bi nekk le 5, ñu bëgg koo démarrer à partir de 15h30. Ñoo ngi koy defee fële ci case des foyers de Madina Fall, fi nga xam te mooy suñu siège, nekk centre ba. Mbir mi nag mbirum waa Thiès gépp la. Képp comme tey yaa ngi dégg sunu wax si nga xam tey mooy télé bi, jàpp ni mooy sa invitation, parce que ñoo ngi liggéey soutien yi, mais fépp mun ñu faa dem. Mais li tax ñu def lii mooy sunu kàddu ñii ñu jàkkaarloo muy télévision bi ñoo ko mën a jàll la foo xam tey ñun suñu jëmm mënu faa jàll. Loolu moo waral message bi ñu koy lancé Sénégal gépp, surtout nag rawat na ñi nga xam tey ñooy suñu mbokk di tailleur yi. Bépp tailleur bu nekk Sénégal, jàpp ne suñu kàddu gi mooy sa message bi nga xamante ni moom la lay lancé pour nga ñëw taxaw ñu suñ bis bi, ndax nit ki amul lu dul bisam. Sa zone nord nekk na loo xamante ni du lu ndaw, parce que tailleur yi ñoo ngi au membre de presque 315 personnes. Ñu def élection yi jaar yoon, ñu am lu ñuy jël, am keneen ku ñu koy jox. Kon buñ sañoon bu ñu geesoo gis suñuy mbokk, gis suñuy xarit. Ñoo ngi woo ñi nga xamante nag ba du ba dara nekku dara, ñoom lan daa gis, ñi nga xam te ñooy suñuy partenariat si zone nord. Duñ lim nag, parce que buñ limee du mën a matal, mais képp ku dégg information boobu, jàppal ni suñu partenariat nga, parce que démb defal nga nu, tey tamit ñoo ngi lay tàllalaal loxo nga gën ñoo defal, gën ñoo taxaw, ndax amul lu dul ñaw. Ñun ñaw mooy suñu base, ñaw lan am ban juddoo ba tey si la ñu xam. Sa président bi nga xam te moo fi nekk dafa bëgg tey jii lépp lu muy liggéey, képp ku nekk zone nord du dem sa élection, dan naa ko ñëwal nga nekkaat sunu kanam liggéey. Liggéey bi nag ñoo ngi koy ànd ak suñuy nawle, surtout nag suñu mbokki salon yi. Buñ si limee benn rek muy Ndeye Fatou Kassé, dina mën a mottali ñëpp. Comme tey nag yaa ngi yor salon fii au niveau de zone nord, ñoo ngi leen si woo di leen tàllal loxo ngeen ñëw jàpp leen si bis bi. Moo ngi nekk le 5 mars à partir de 15h30 fële si case des foyers de Madina Fall, si côté sem Madina Fall. Boo ñëwee ba si tata bi fi muy taxaw rek muy 5 bi, boo laajtee foofu rek dinañ la orienté nga mën a ñëw à partir de 15h30. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jël sant gi nag di koy teg si nga xam tey mooy suñu kilifa di président Mamadou Seck, mu jotti na ko képp koo xam tey rek yaa ngi si département bu Thiès, ndax moom mooy suñu kilifa. Nit na boo amee kilifa da ngay jël lépp jox ko rek, li mat lépp dina ko mën a mottali. Foofu la ñuy daaneel suñu kàddu, di sant bu baax ki nga xam tey mooy président Yankoba. Bis bi yan nay njiit laayam, yan na fi gis réussite totale si barke Seydina Mohamed. Lépp lim si ragal tam Yàlla bu nga ko séentu. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñun ñëpp benn lan. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, bis bi nag xanaa damay àggale rek te xam ni moom li ñu war a wax lépp wax nañ ko. Waaw, kon nag yéen a ko déggandoo. Maa ngi woo sama mbokk jigéen yëpp ci bis bi pour ñu ñëw teewe bis bi, ndax Yankoba moom moo xewle te xam ngeen ni mel ci ñun daal, ñun surtout ñun jigéen ñi. Waaw, bëgg na suñu réussite, bëgg na suñu avancement. Léegi nag naga moo xewle, bu boobaa ku ci nekk la nga jàppoon na nga ko bàyyi, ñëw taxawul ko te xam ni li ñu bëgg lépp te mu dig ñu ko, am nañ yaakaar ni dina ko def. Waaw, kon maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma ñu nekk ci salon yi, bàyyiwuma tailleur yi, ñëpp daal nañ ñëw. Ki nga xam ne sax du salon, du tailleur, néewul métier am, ne ñëw teewe bis bi, xam li Yankoba di def. Waaw, ñu ngi ñaan tamit yan bi oyof ba li mu bëgg lépp daal mu def ko. Waaw, loolu lépp ñu ngi ko koy ñaanal. Wasalaam.
Mbooloo mi, maa ngi ziar ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di jiital ci ziar bi sëñ Mor Seck mi nga xam ne mooy président tailleur yi bu Thiès. Waaw, di ci teg Yankoba mi nga xam ne moom fu mu nekk moom lañ teg fii ci zone nord. Waaw, di wax ne maanaam képp kuy tailleur rek ñoo ngi lay woo ci suñu bis bi. Di wax ne bis bi moom bisub tailleur yëpp la, kon ku ko dégg rek mooy sa woote. Waaw, di ci jiital tamit te di woo tamit soxna yeeg ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn. Waaw, di wax ne maanaam bis bi moom nañ ko lu ñu mën a fexe mu taaru rek, nañ fexe kon mu taaru ñun tailleur, parce que suñu mbir la daal. Waaw, bu ma sonoon nag ñun ñëpp ngeen ñëw teew ci bu soobee suñu borom. Kon Yàlla nañu Yàlla yëpp ñu ci bis bi jaay Seydina Mohamed. Baal, maa ngi jégalu ñëpp, di ziar ñëpp.
Jërë ngeen jëf. Ah, kon noonu ñu ko waxee rek, nga xam ni président Badou joxe na discours bu am solo ak le directeur Baye Sall ak Adja Mariam Moustapha ak président Yankoba mi nga xam ne moo nekk suñu wet. Wax dëgg Yàlla, ñi ciy woo ñëpp ginnaaw ba la 5 la, incha Allah. Képp koo xam te ni dégg na annonce boobu rek, mooy sa invitation. Kon bu ko defee rek, ñi nga ci sàkku ñëpp seen teewaay, incha Allahu rabbi, di la 5 mars fee ca case foyer ba. Jërë ngeen jëf.